Jërë ngeen jëf sama gars yi, maa ngi leen di ziaraat, di leen waxaat kontaanati naa, kontaanati naa ci yéen. Tey nag, balaa ñuy commencer vidéo bi, comme d'habitude rek, nu ma ko defee démb noonu laa koy defaat, muy sant leen bu baax a baax a baax, wax ne maa ngi gën a kontaan ci yéen, maa ngi gën a kontaan ci yéen ci soutien yi, maa ngi gën a kontaan ci yéen ci appel yi. Gis naa gars yi ñu ngi may woo, ñu ngi di jël sama numéro ci waa site bi, woo ma, encouragé ma. Donc kontaan naa te gën naa am fitu tamit liggéey. Donc loolu yëpp yéen la, yéen la, yéen la. Léegi tey dañuy ñëw wax ci ouverture stade bi. Gars yi ñu ngi xaw a réere, waaye am na ci ñu ma jot a dégganteel, ñoom nee nañ ma stade bi incha Allah sax dañ koy tuddee stade olympique Pape Bouba Diop. Bien vrai que benn musée lañ ko naroon tudde, mais stade bi carrément lañ nar a tuddee stade olympique Pape Bouba Diop. Peut-être tamit xam naa xibaar boobu moo siwagul rek, waaye maa ngi koy am, maa ngi koy dégg ci yenn ñi nga xam ne donc jege nañ foofu, te ñenn ñi nga xam ne xam nañ ci affaire bi lu baree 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 bare. Léegi nag, comme niñ ko gars yi di waxee rek, pourquoi pas mun na nekk ñu jël Turquie, comme ñoom ñoo ko def, comme ñoom ñooy tabax stade bi, ñu jël leen. Waaye man li ma xalaat mooy que gis nga benn instant ñiy def stade bi may ñu ko, dañ leen fay ñu defar ko. Donc man li ma yaakaar mooy que tey jii Sénégal niveau am lañ gën a soxla ci sur le plan mondial. Donc pour dem sur le plan mondial, pourquoi pas ñu jouer ak ay équipes yi nga xam ne ce seront plus suivis. Donc comme Brésil, man dama naan Brésil buñ ko jël, parce que déjà Brésil joué nañu ak moom rek, jaratu ko. Brésil bu pour ñu jouer ak moom rek, nañu compétition boole. Bu ñu compétition boolewul rek, Brésil soxlaatuñu ko, parce que match yooyu defuñu ko parce que dañu natt suñu doole, waaye dañ koy def pour que àdduna bi bàyyi ñu xel. Man bokk ci sama gis-gis, loolu moo waral match yooyu. Match yooyu moo tax ñu koy def mooy nañ ko def parce que dañoo bëgg àdduna bi gis ñu, àdduna bi xam lan mooy Sénégal d'abord, ak àdduna bi lan moo xam mooy ban équipe nationale lañ yor ñun. Parce que boo xoolee ci dans la même idée si la waa Rwanda di demee di sponsoriser lu ci mel ne ay Paris, lu ci mel ne ay fële Arsenal. Donc nekkul ne da ko def noonu pour le simple plaisir, mais da ko def pour def promotion dëkkam. Bu ko defee tey jii, à partir de maillot Paris di ngay gis ñu bind Visit Rwanda, nga dem boo demee Arsenal di ko fi gis. Léegi bu ko defee côté tourisme ngay développer foofu noonu. Donc yii nii dafa nekk loo xam ne si nii boo ko defee rek da ngay day bokk ci sa beneen domaine bu romb sax football. Moo tax ma ne pourquoi pas benn grande nation boo xam ne déjà adduna bi yëpp dañ leen bàyyi xel, adduna bi yëpp dañ leen xam, waaye adduna bi yëpp donc dañ leen di suivre. Su ko defee ñu jël suñu équipe bi nga xam ne macha Allah équipe la boo xam ne adduna bi yëpp nangu nañ ne équipe bu baax la, équipe bu taxaw la, waaye tamit équipe boo xam ne si nii war naa mën a daje ak équipe bu nekk. Donc moo taxoon ma xalaat France, ma ne pourquoi pas ñu jëlaat France. France boo xoolee, man intérêt bi ma ci amoon mooy li ma wax rek, mooy que sunu mbokk sénégalais yi nekk foofu jotu ñoo xam fii, waaye ñoom tamit gëm nañ ne, yaakaar nañ leen sax laay wax que ne Sénégal demee wut noonu. Donc occasion la pour tamit ñoom ñu xam ko, mais aussi tamit nekk na revanche boo xam ne war nañ mën a wan français ne que ne 2002 la fi newoon mu ngi fi ba léegi. Mais certains gars dañuy tiit naan loolu amut, loolu ñemeetuñ ko, wala ay ndam dañ koy fanaanoo. Gis naa ci commentaire yi gars yi wax yooyu noonu. C'est vrai que ndam it dañ koy fanaanoo, mais ndam tamit mën nañ ko amaat, mën nañ amaat ndam bu baax a baax ci France. France équipe bu mu yor ni ak équipe bi Sénégal yor, suñu amee pelouse bu baax, France mënuñu. Donc idée la rek boo xam ne si nii daf ma ñëw léegi nag contre Turquie. Donc day nekk lu rafet. Équipe Turquie équipe bu baax la, parce que boo xoolee équipe récemment rek Turquie, Guinée jël na ko, Guinée jël na ko fan yii rek nii la ak moom. Donc te boo xoolee ñun Guinée ñoo xaw ëpp niveau, mais tamit du tee tamit war nañ ko mën a jël. Turquie yaakaar naa ne sax ñun ñoo ko mën. A man buñ doon lool laay wax, dama naan Turquie ñun ñoo ko mën. Mais tamit loolu xalaat la, loolu xalaat la, loolu xalaat bu baax a baax la. Te tamit mun nañ ko am na gars yi wax sax ne pourquoi pas génération 2002 bi ak génération bi nga xam ne moom moo nekk nii, su ko defee ñëpp sol numéro 19, ñu rendre hommage Pape Bouba Diop. Waaye du ci mën a am rek, yéen seen xalaat laa gën a soxla, seen xalaat, parce que seen xalaat moo may tax may gëstu ji, seen xalaat moo tax may gën a sawar ci vidéo yi may def. Ngeen wax seen xalaat fan la toll ak ñun ak Turquie, lan moo ci seen gis-gis vu que ñoom ñoo defar stade bi. Di leen jox dëgg daje, jërë ngeen jëf.